Mbodj moom it yëkkati ay kàddu, en tout cas doon ñëwaat ci li soxal doxalinu gouvernement bi ba ñu fa toogee léegi, jafe-jafe yi sénégalais yi daal dina ci àddu. Moom nag position ba mu ci daal di jël, jàpp na ni peut-être ñi nga xam ñoo fi jógee, lu muy métti métti, ñoom dañ ci am wàll goo xamante ni responsable lañ ci li nga xam moom moo daal di am. Ban position ngay amee ci kàddu yi nga xam ni Dame Mbodj daal na ko yëkkati ci ab conférence de presse bi mu doon amal?
Li mu def, man damay rafetlu courage bu Dame Mbodj ak maître Ngagne Demba Touré. Xam nga, fan yële passé yëpp maa ngi koy wax, maa ngi naan même ñi bokk Pastef di participer ci ay débat wala ñi doon ay chroniqueur di défendre idée bi nga xam ne mooy projet bi, dañu am sas wu diis, dañu am responsabilité bu diis. Mais li tax ma wax dañu am responsabilité bu diis mooy war nañu xool techniquement anam gi ñuy défendre Pastef ak projet bi. War nañu xool techniquement ni ñuy waxe ak Sénégal yi ak un bon discours boo xam ni bu waas jotee nga waas, bu xoos jotee nga xoos, bu wokk jotee nga wokk, mais toujours ngay argumenté sa moom, maanaam nga jox say argument niveau boo xam ni képp ku ko dégg dina comprendre ni kii li muy défendre, kii ki muy waxal xam na bu baax li muy wax. Loolu moo am solo. De ce fait que bu ñu amee ku mel ne maître Ngagne Demba Touré, gis nañu sortie bi mu defoon ci jamonoy Barthélémy Dias, ci jamonoy Bougane Gueye Dany ak yeneen i jamono yoo xam ne dafay génn ànd ak ndaw yi bokk ci projet bi ngir expliquer leen, ngir indi ay réponses ak ay précisions de taille ci li nga xam ne mooy kaddu yi boole opposant boobu ak nguur gi. Et effectivement loolu la Dame Mbodj wax def démb. Ñëw na expliquer Sénégalais di leen opposition sénégalaise lii mooy seen ay discours yu ñuy génne di ko teg ci seen kanam pour gàkkal liggéeyu président de la République, pour gàkkal vision bi projet bi am. Mais loolu du dëgg. Lii ak lii mooy dëgg. Macky Sall moo fi nekkoon di lépp ci turu askanu Sénégal ba Sénégal nekk réew bi gën a endetté en Afrique. Macky Sall moo fi nekkoon di lépp ba institution financière yi ñemeetuñu ko lebal, mu continuer di leb di nëbbatu. Voilà la réalité. Et loolu mooy li ñu fi fekk et loolu mooy li ñu gis. Yéen ñëpp xam ngeen ni président Diomaye Faye bi mu fi ñëwee ak léegi mënu fee lépp li tax Sénégal doon réew bi ëpp bor. Dame Mbodj a bien expliqué, parce que man daf ma fekk ci position bi ma mosoon a am, mooy bu ñu naan Sénégal am na TER, am na BRT, loolu am na fépp, loolu du développement. Maa ngi nuyu bu baax sama rakk sooy bu Jóob, dégg naa aussi mu wax ko ci benn chronique bu mu doon def ni bu ñu nee TER, bu ñu nee BRT, du loolu mooy développement. Nécessité la ci fi Sénégal toll ci wàllu développement, surtout bu ñu bëggee améliorer suñu ay conditions ci wàllu transport, nécessité la. Mais pratiquement nécessité la boo xam ne jaratu ko sax ndax li muy coûter waa Sénégal. Tey TER bi ñaata at lañ koy fay? At mu nekk ñaata lañ ciy dugal? BRT ñaata at lañ koy fay? At mu nekk ñaata lañ ciy dugal? Te ñen ñooy exploiter TER ak BRT tey? Ñi ko fi installé di français yi, ñoom ñoo koy exploiter, ñooy waabale xaalis bi fi nekk di ko yóbbu. Ñi leen jox marché yooyu aussi, ban pourcentage dañ ciy am? Xam ngeen ni autoroute péage bii nga xam ne waa Eiffage ñoo koy exploiter diggante Dakar ba Toglou, nga xam ne da nga ciy fay 2000 francs. Mais imaginez tey Sénégal mënoon na tabax autoroute boobu, ñaata at ñu koy exploiter? Ñaata at ñu koy exploiter? 25 ans yu ñu war di exploiter autoroute boobu, muy génne ay milliards par an, lépp ñu koy dugal ci ay valises ak kees di ko génne Sénégal. Moo tax même démarche bi nga xam ne président Diomaye Faye def na ko ak yeneen réewu Afrique yi nga xam ni dañu fa jëlee armée française pour saytu seen sécurité bopp, pour mën a nanguwaat lépp suñu loxo, nañu continuer ci wàllu exploitation autoroute bi nekk ci loxoy Eiffage. Ñu xool ni ñuy xoolaate contrat bi, nañu xoolaat exploitation wu TER bi, nañu xoolaat exploitation BRT bi.
Sénégal li mu soxla ci wàllu transport bari na. Kon bu ñu agsee ci jamono joo xam ni dëkk bi dafa war a nëtëx te nëtëxul, Macky Sall yàq Sénégal, bàyyi fi ay bor yoo xam ne kenn mënu koo fay, Sénégal yi di dund souffrance ak coono ak métit. Ñi nekk ci opposition bi, bu ñu bëggee jël loolu nga xam ni teg ko ci ndoddum président Diomaye bi fi defagul ay quelques mois dong, ay quelques mois la fi def, mu ngi soog a dugg fukkeelu weeram bi mu nekkee ci bopp réewu Sénégal ak léegi. Waaw, nga bëgg a jël njombe, musiba, tooxitoona yi fi Macky Sall defoon teg ko ci ndoddum Diomaye, loolu mooy manque de respect, loolu mooy ñàkk respecter intelligence su sénégalais yi, parce que li Macky Sall yàq Sénégal dafa jéggi dayoo, li Macky Sall def ci ay njombe ci Sénégal dafa jéggi dayoo. Mënoo koo jël tey lépp nga teg ko ci ndoddum Diomaye. Lan mooy responsabilité Diomaye ak Sonko ci Sénégal? Bëgg a jubbanti Sénégal, bëgg a dakkal càcc gi, bëgg a nangu alalu askan wi ñu sàccoon, bëgg a tegaat yëf yi ci yoon, bëgg a indi état de droit, bëgg fee jële jaay doole, bëgg fee jële intimidé. Moo tax bi ma gisee, gis naa ay benn benn chroniqueur ku mel ni commissaire Keita, ku mel ni dégg naa ay nit yi wax ni Ousmane Sonko moo jëkk juum, parce que waru woon a wax ni Farba Ngom yow en tout cas bi mu jëntalu campagne, parce que loolu bu ko waxee déjà dafay mel ni lépp lu amaat rek moom waajaloon na ko. Mais c'est normal. Yéen Macky Sall ñi mu musa woo proposer leen ay milliards pour ñu bàyyi Ousmane Sonko woon ko ginnaaw. Macky Sall ñi mu musa jël néewaloon doole, intimider leen, tooxal leen. Mais est-ce que xam ngeen ni Macky Sall bi muy teg Dora Ba ci bopp LONASE, c'était juste pour xeex Mame Boye Diao mi nga xam ni dañ ko invité 7TV, mu ni man duma musa wax lu ñaaw ci Ousmane Sonko, parce que même bu ma bokkut ak moom xalaat ci wàllu politique, su ma bokkut ak moom gis-gis ci wàllu politique, mais c'est un ami, c'est un collègue de longue date. Kon man, quel que soit histoire bi nu mën di mel, du ma wax lu ñaaw ci kaw Ousmane Sonko. Waa APR xëy di ko tong-tongee, di ko sonal, di ko indil ay musiba. Ma Macky Sall ci boppam dem jëli benn boy bu tudd Dora Ba, jox ko LONASE, jàppandalal ko muy tibb xaalis bu dul jeex di campagne li Macky Sall ci diiwaanu Kolda ak li ko seq. Nga foog ni audit yi dafa bàyyi doo dafa yem dong ci Lat Diop. Auditu LONASE yi yemul dong ci Lat Diop, yemul dong ci Lat Diop. Et Mame Boye Diao wax na lu mel noonu ni tey la ñuy soog a aramal, tey la ñuy soog a aramal wóolu nit wala déglu nit, mais araamul woon ñu jàpp ay nit ci maa tey di leen dugal kaso. Antoine Diome di sol ay mbubb di jéem a tilimal baat bi, di ko taxal pour wan nit ñi ni leen maa ngi sur le terrain di xeex ak ay terroristes. Xalifa, tey bu ñu la wanee ndaw yi ñu doon tuumaal ay terroristes dañu bokk Pastef, ñoo xam ne mënuñoo sax rey ay fel, ñoo xam ne mënuñoo sax rey si ndax la ñu tuumaal ni ay terroristes lañ, monter seeni ay deal, taal seeni ay bus, def seeni ay manigance, naan ndaw ñi avoué nañu. C'est pas vrai, c'est pas vrai. Ki nga xam ni Diop ja mi ñu bokk ci ñu ñu tuumaaloon tey di Pastefien bu mag, doon grand commerçant, opérateur économique, ñu tuumaal ko ni bokk nga ci ñuy taal ay bus. Le lendemain ñu ni ñi ñu jàppoon avoué nañu ni ñoo taal bus ba. Billahi, boo ko xamee xam ni waxuñu dëgg. Kooku amul sax soxlay taal bus, kooku yittewul sax ay taal bus. Ñu def fi seeni ay montage, seeni ay kàcc, seeni ay jaxase, def lu leen neex, bàyyi Sénégal gu lëndëm, gu gàllu góosi, gu sooxe. Alors tey ñu bëgg a taxaw naan sénégalais yi ñi fi nekk liggéeyu ñu, amuñu vision. Ki fi nekkoon dong moo amul vision. Macky Sall dong moo nolloo waa Sénégal. Macky Sall dong moo delloo Sénégal ginnaaw. Macky Sall dong moo fi bàyyi ay bor yu ñu mënta fay. Macky Sall moo ñu bàyyi ay jafe-jafe, jël suñu ay ressources, suñu ay biens, suñu am-am, suñu moomeel, jox ko ay étranger ñu ñëw di exploiter Sénégal ci côté yépp. Tey boo demee ci trésor bu France, bokk na ci réew yu ëpp or, te France amul or. Fan la koy jëlee? Afrique, plus particulièrement Sénégal. Mënoo gëm quantité bi nga xam ni moom la Sénégal di génne ci or buñ la ko waxee. Mais loolu lépp tey Macky Sall yàq ko, tibbal ay doomam, tibbal ay gorom, tibbal ay jarbaatam, tibbal ay suqam, tibbal ay géwalam, tibbal ñëpp ñi ko doon topp te yaakaar ko. Te ñu jaxat caxat caxatee alalu askan wi, jalgati ko. Tey ñu jublu ci wàllu yoon, fas yéene nangu alal ji ñu sàccoon.
Am ñuy taxaw naan da ngeen ne amul vision, da ngeen ne amul xalaat. Waa d'accord, bu ñu amul vision, amuñu xalaat, mais ñoom la Sénégalais yi bëgg. Te Sénégalais yi ñooy peuple bi nga xam ne tey kenn amul doole, institution amul doole, benn institution amul doole, benn constitution amul doole sans peuple. Donc bu ñuy wax existence institution, bu ñuy wax existence constitution, bu ñuy wax république, bu ñuy wax am réew, parce que dafa am peuple boo xam ne moo ko composé. Peuple boobu ñoo def seen choix, tànn président de la république, tànn ñi mu àndal ci wàllu liggéey bi, am xememteefu jàppale leen pour ñu génn Sénégal ci guta ak ndóol. Am ñu taxaw temm ni kenn du fi def lu baax, kenn du fi wax lu baax, di bandi bandi lu ci kaw nit ñi, di menacer nit ñi. Ay ñoom Omar Sow naan dañoo bañ ay pël, di attaquer Ousmane Sonko, di ko saaga publiquement, di ko saaga publiquement. Billahi waaw, li Mansour Diakhaté wax mooy dëgg. Damaa foog ni Omar Sow dafa takk téere yu muy essayé quoi. Dafa taxaw saaga Ousmane Sonko publiquement. Nit ñi war nañu taxaw takkal yu mel noonu le plus rapidement possible, Maam Khalifa.